Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Ñoom ci Xaybar ba léegi waawam moom Seydina Muhammad mooy dox ci Xaybar. Yahud yi sukkal nanu ko, nangul ko, ba tool ya ñuy bay nangu nañ koo séddoog moom. Léegi benn doole rekk a ko dese mu war a jàmmarloog doole yooyu, moo di lenn ci mbokki arabam yi nga xamante ni seen xol wow na, te itam yonent bi bëgg na xare ak ñoom, te mu di giir Xatafaan ak arabul badiya. Wante ñi mu bëgg a xeexal, amul dëkk bu mu leen mën a fekk pour xeex fa ak ñoom, amul gox bu mu leen mën a fekk pour xeex fa ak ñoom, ndax dañoo tasaaroo ci àll bi, nekk ay addu kalpe. Ñooñu ñoo di giir Xatafaan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu déggee ne ñetti giir daje nanu, te moo di giir Anmar ak Bani Thalaba ak Bani Muharib, ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci giir Xatafaan, dañoo daje woon pour jéem a attaqué yonent bi, xeex ak moom. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaawantu ànd ak lu tolloog 400 soldaar, ñii ne 800 soldaar la àndal pour na ma xeex ak yahud yooyu, ma pour na ma xeex ak arab yooyu, te moo di giir Xatafaan. Yàlla dogal keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn, bàyyi na Medinatul Munawwara ku ko fa wuutu. Ñii ne neen Aba Dhar la fa bàyyi, ñii ne déedéet, Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhuma. Bi ñu ñëwee ba ci barab bu ñuy wax Naxla, lu tolloog 2 fan dox nanu ko diggante Madina ga ñu jóge ak barab boobu. Yonent bi daje na fa ak benn mbooloo ci giir Xatafaan, waaye xeex jotu la am seen diggante, ndax ñooñu dañu mujj sukk jébbalu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko. Wax nañ ne yonent bi sax julli na ak ñoom foofu salaatul xawf, mu di jullik ragal. Am nañu wax ne xare bi nga xam ne yonent bi takkoon na ko, moom la ñuy tuddee xaswatu zaati riqaa. Am na ñu ne ci atum ñeenteel ma la ca gàddaay ga, wante li gën a wér daal ci atum juróom-ñaareel ma la. La tax nag moo di ñaari saxaaba yi ko fekkee di Abi Hurayrata ak Abu Musa al Ash'ari, ñoom tuubuñu woon ci atum ñeenteel ma, te ñoom fekkee nañu xare bi. Kon li gën a wér moo di ne ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi ci la xare bi am, di xaswatu zaati riqaa, ci ginnaaw Xaybar. Mu mel ni soo demee ci Buxaari yi, nee na jële na ci Abi Musa al Ash'ari, yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, mu ne génnoon nañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom benn kuréel. Nee na ñu ngi doon awante benn gëléem goo xam ne bu kii waree, ñi ci des dox, bu ñu ku ci sonn rek ko ka waroon wàcc, keneen yéeg. Ñu koy def noonu di awante gëléem gi, ndax booba dox ba metti na. Nee na dem na ba suñu tànk yi dafa xar, nee na itam suñu wey yi itam am na yu ciy wadd, ndax rek tukki coono. Te moo di xare bi nga xamante ni moo di xazwatu zaati riqaa. Dem na ba seeni tànk, ñoom saxaaba yi, dañ ci takk ay morso. Looloo tax ñu tuddee xare bi xazwatu zaati riqaa. Jële nañ ci Jaabir mu ne àndoon nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi di zaati riqaa. Nee na bi ñu ñëwee ba ci benn garab, naaj waa ngi tàng, nee na ñuy noppalu nag. Nee na garab gi mu ngi sëq, ker gaa nga sedd te féex. Nee na ñun ñépp nag ñu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyee ko garab googa, mu tëdd ci di féexlu.
Ñun ñu dem ci yeneeni garab yu yemamaay yi. Nee na fa la ñu dem ngir rek am cofeel ci yonent bi ak worma gu ñu am ci moom. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël jaaseem wékk ca kaw. Nee na ñu daal di koy lalal, tegal ko ngegenaay. Nee na mu daal di tëdd. Nee na ci suufu garab googu, Jaabir nee na ñun ñépp ñu daal di nelaw nag. Nee na ndax booba sonn nanu, dox bi metti na, suñ tànk yaa ngi metti. Nee na foofu ñu nelaw këfee fi la benn waay feeñe boo xamante ni ab yéeféer la. Nee na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci garab gi muy nelawee, waa ji daal di wékki jaasi ji yonent bi wekkoon, te moo di jaasi boppam, daal di yee yonent bi ba mu jóg. Mu ne yonent bi: "Ataxafu nii?" Mu ne ko: "Ndax tey ragal nga ma?" Ndax boobu yonent bi amatul ngànnaay. Waa ji wekki ne jaaseem, bocc ko, tiimale ko yonent bi, yee ko ne ko: "Ataxaafu nii? Ndax tey ragal nga ma?" Yonent bi ne ko: "Déedéet, man Yàlla rek laa ragal." Mu ne ko: "Kon tey ana kan moo mën a tere ma bañ laa rey? Tey kan moo mën a fexe rek ba nga mucc ci man?" Te boobu waa ji am na yéene rey yonent bi, ndax boobu ab yéeféer la. Yonent bi ne ko: "Yàlla rek moo mën a tee nga bañ maa rey." Neneen bi mu waxee wax boobu nag, nee na mu mel ni dafa am lu dugg waa ji, waa ji di lox ba jaasi ji wadd. Nee na bi jaasi ji waddee, yonent bi daal di këf jaasi ji ci moom, daal di koy tiimale jaasi ji ne ko: "Yow itam, man yamnauka minni? Ana kan moo tere tey ma rey la? Tey rek kan nga yaakaar koo xam ne rek mën naa tax tey ma bañ la rey, yow mi ma jekk woon bëgg maa rey?" Waa ji ne yonent bi: "Ah, yow de mbaax la nu xamoon ci yow ak jikko ju rafet. Xanaa sa mbaax ak sa jikko daal ju rafet laa am yaakaar ci ne mën naa tee nga bañ maa rey." Yonent bi ne ko: "Kon nag da ngay seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te man Yàlla ma yónni." Waa ji ne ko: "Te nga ma may rek ma bañaatee xeex ak yow, bañ a dimbali képp ku la noonu, may ma loolu rek." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Kon nag jéggal naa la," ndax moom ku ko mës a jéggaloo rek jéggal na la, ak lu tooñ bi rëy rëy. Waaja ba mu demee ñibbi ci mbokkam, dégg ñuy wax ci yonent bi safaan, mu ne leen: "Man di jitukum min indi xayri nnaas, man de tey maa ngi leen di yëgal ni jóge naa ci koo xam ni mooy ki gën ci nit ñi." Ñu ne ko: "Kan la?" Mu ne: "Muhammad." Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Ndax dama ko jekku fekk ko muy nelaw, ma bëgg koo rey, Yàlla dogal mu jekku ma, man jéggal ma." Mu ne: "Looloo tax rek ma xam ne moo gën ci nit ñi. Ñun dañ ko bañ a bañ a bañ a bañ ba yéene ko dee, ndeke moom daf ñoo bëgg ba yéene ñu dund. Kon nag maa ngi leen di yëgal ne tey tuub naa, gëm naa diineem, dëggal naa ko." Moo tax mag ñi wax ne kiy woote, kiy def daawa, su fekkee xolam dafa xat, li muy génnee moo ëpp li muy dugal. Kon ndeke du xam-xam bu rafet mooy dugal nit ñi ci diine, du jàng mu rëy mooy dugal nit ñi ci diine, du askan wu rëy mooy dugal nit ñi ci diine, waaye jikko ju rafet mooy dugal nit ñi ci diine. Kon wootekat bu ne war nga waajal sa bopp ci wàllu jikko ba tabarakallahu nit ñi mën a jaare ci yow dugg ci diine. Waaye boo dee woote nag te gën a ñaaw ñépp jikko, da ngay bokk ci ñi yonent bi di wax naan bu leen di dàqe. Waaw, bu leen di dàqe. Am na ñoo xam ne dañu taxaw di woote ci diine, wante seen woote googu ak dàqe la. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xew-xew boobu am na ci xare bi ñu tuddee xatwatu zaati riqaa. Mu mel ni nag, mbokk yi, dafa mel ni waxtu bi dafa xaw a xat tuuti, te ñu ngi ñuy junj ne temps bi jeex na. Tabarakallahu, mbokk yi, Ñu ngi woon ak yéen ci dundu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu nekk ak yéen ci xare Xaybar ak bu mu fa jógee, ndam la ko fa Yàlla defal, ba muy ñibbisi la mu daj ci yoon wa. Waxoon nañ leen ne waxtu julli raw na ko ca yoon wa, te mooy ba mu digale Bilaal ba mu garde leen ci guddi gi, su fajaree mu yeleen, nelaw bokk leen not ci kàttanu Yàlla ba keroog fajar daf leen raw, ana julli suba ga daf leen raw. Gis ni itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu jógee Xaybar itam, songu na arabul badiya, te moo di giir Xatafaan, xeex ak ñoom ci xazwatu zaati riqaa. Ñu wax leen fa mu jaaroon yépp ba ndam li ko fi Yàlla defal. Mu mujj nag ñetti noon yi ko waroon yépp, kenn ku ci nekk damm na sak ñaw ka ba amatuloo kàttan. Mu di giir Quraysh ak yahud yi ak giir Xatafaan. Yàlla dogal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na tuuti sécurité, ndax ña ko ñeme woon doon ko wut, nekkoon fitnaam, léegi ñoo mujj ragal ko. Te gis ngeen ne ci sulxul Xudaybiya, gént ga mu géntoon ne dana dugg Màkka def umraam génn, te ba mu jógee ànd ak saxaaba ya, ba ñu demee Màkka ñu tere leen, génne leen Màkka, mujj gi ñu siñenteeg moom benn pacte, te moo di na dellu ba déwén soog a umra, mais ren moom du umra. Yàlla dogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu. Wante gannaaw ba mu jógee Xaybar, gannaaw xazwatu zaati riqaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene na nag dellu Makka nag, umra boobu mu leboon mu fay ko. Moo tax ñu tuddee ko umratul qada. Ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi ñuy tuddee Zulqaada ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubal Makka nag pour nam ma joxe umraam, ndax umra googu tuddee neen ko umratul qada ndax daf ko leboon di ko fay. Ñii ne umratul qisaas la, dafay fayu ndax dañ ko ëppoon doole, ne ko doo fi umra. Léegi nag dem na ba am doole, dafay umra ji force te kenn mënu ci dara, ndax Yàlla jox na ko kàttan goo xamante ni mën naa dugg Màkk te kenn du ko mënal dara. Moo tax ñu ne sumiyat umrat al qisaas li annaha kaanat qisaasan min saddi al mushrikina lil muminina an al umra. Waaw, nee na looloo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ci Alquran ne wal xurumaatu qisaas. Sang bu tedd bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëtmal na Makka, woo na saxaaba ya ña fekke woon Xudaybiya, ne leen ngeen dem joxe ji umra, lu war la ci yéen. Waaw, ndax seen umra da ngeen ko yéene woon te jotu leen ko woon a matal. Waaw, mu ngi mel ni ki amoon yéene ci ne dafay woor wooruk coobare, tey daal ëllëg daal fas yéene naa woor, nga woor ba digg bëccëg nga dog koor googu, danga koy fay. Waaw, danga koy fay. Ñu ne itam umra ba Noonu la demee, dañu yéene woon ba armal pour umra ji, waaye jotuñu matal seen umra. Loolu tax ñu war ko fay. Loolu nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon yéen saxaaba yi àndoon ak man ci sulxul Xudaybiya, àndoon ak man doon umra ji, ren lañuy dem pour fayi umra ji. Nee na itam keneen koo xamante ni àndu ci woon mën na ñëw coobare ànd ak ñun umra. Mu ngoog, mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi génn nañu ànd ak moom jóge Madinatul Munawwara, jiital nañu nag adiya yi, moo di nag yeeg tabarkàlla xar yi ñu war a rey. Ñu ni wax nañ ne leen nat ci hadaya yi nga xamante ni yonent bi yóbbaale woon na ko ci umra bi, wax nañ ne leen nat ci jur ga ay nag lañu. Loolu nag ak yolomal la ci ñoom. Ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene na ne dafa war a umra, daa di armal ci miiqaam. Nee na mu yëkkati baatam nag di wax labbayk allahumma laka labbayk ci kaw. Nee na jullit ñi di ko ànd ak moom. Am na benn saxaabi bu ñuy wax Muhammad ibnu Salama, dafa war fasam, gàddu ngànnaayam, daa di jiitu nag dox ba àgg ci barab bu ñuy wax Zahraan. Mu daje fa nag ak kuréel, maanaam mbooloo mu rëy ci waa Quraysh, yéefiri Makka yi. Nee na ñu laaj ko ne ko: "Ana ñi nga àndal?" Mu wax leen nag ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw ànd ak lu takku ci ay jullit, te itam war nañu dugg ci Makka pour umra. Ba ñu gisee nag ngànnaay boobu Muhammad ibnu Salama yor, ànd ak ku ñuy wax Bachir ibnu Saad, léegi nag ñoom waa Makka dañoo mujj tiit, foog ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw pour xeex si. Loolu defoon nag ak tiit ci ñoom, taxoon nag ñu gaawantu ñoom kuréel boobu dem ca waa Màkka nag informé leen ne leen yonent bi kat mu ngi ñëw ànd ak mbooloo mu takku, te dafa mel ni dañoo ngànnaayu. Nee na Quraysh daal di tiit, daal di wax ni: "Waaw, ñun dey dañu siñante woon ak moom ni 10 ati jàmm la ñuy tëral, te moom dafa mel ni dafa ñëw pour xeex si. Ñun ba léegi dañu ñu ci lañu nekkoon, moo di suñu 10 ati jàmm yi dañ ko fas yéene matal, waruñu ci yëkkati ngànnaay. Kon lu tax nag moom Muhammad muy jóg na ma xeex seeg ñun?" Ñu daal di yebal benn waay mu ànd ak mbooloo mu takku. Bi ñu ñëwee, daje nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ànd ak i saxaabaam, ànd ak hadayaaya ak ngànnaay ya mu yor. Bi ñu ñëwee, ñu ne ko: "Ya Muhammad, ma arafta sagiran wala kabiran bil gadr, tadxulu bisilaaxi fi lxurum ala qawmik, wa qad sharadta lahum an la tadxula illa bisilaaxi almusaafir wa suyuuf fi lqurab." Ñu ne ko: "Yow Muhammad, musuñu laa xamee ci lu ndaw wala lu rëy ci wor. Yow doo workat, musuñu laa xamee wor. Nit ku baax nga, ku jub nga. Waaw, li ñu jaaxal moo di ngànnaay yi nga àndaaleel war a dugg ak moom ci xurmu Màkka, ànd ak saw nit. Te ñun li ñu sartante woon ak yow moo di ne boo di dugg Màkka doo duggale ngànnaay, xanaa kay lu dul ngànnaayu tukkikat. Waaw, ngànnaay boo xam ne du ngànnaayu xeex." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne: "Inni la adxulu alayhim bisilaaxi. Man kat Na ngeen wax ma wax waa Màkka ne fas yéenewuma dugg Màkka ànd ak gànnaay. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax pour seen xel mën a dal ci ne jàmm rek ko tax a jóg, dafa ñëw pour umra si waaye ñëwul pour xeex si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital na hadayaaya, mu ngay labbayka ànd ak saxaaba ya. Nee na Quraysh génn nañu jëm ca bopp montagne ya, daa di bàyyee Màkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom jéppi nañu yonent bi bañ ko bañ goo xamante ni mënuñu supporter ñu génnee ko Màkka ba pare mu fay dugg, mu fay duggaat ak coobare boppam. Waaw, daal dañu bëgg ñoo koy jox autorisation mu dugg, buñ ko joxul autorisation warta dugg. Loolu taxoon nag ñoom ñëpp ñu daal di daw dem ci kaw montagne ya toog fa, ne daal duñ ko xool, duñu xool itam ay saxaabaam. Lu tax nag? Gadaban min hadihi ziyaara al mubaraka, ngir rek mer gu ñu mer ci ziyaar bi nga xamante ni ziyaar bu ñu barkeel la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ziyaar si Makka. Nee na itam loolu bokkoon na ci li tax ñu daw dem ca ko montagne ya. Beneen cause bi tax itam ñu daw dem ca ko montagne ya bokk na ca xam nañu ne lii yonent bi di def ànd kook ay saxaabaam pour wéetal Yàlla, di ko jaamu-jaamu gu sell, suñu bàyyee seen doom yi di ko seetaan, seen xol dana jeng jëm ci Yàlla, te bu boobaa xale yu bari danañu tuub. Loolu tax ñu rawale njaboot gi yéeg ak ñoom ci kaw montagne. Waaw, xam nga bari na ñoo xam ne bañuñu lislaam, dañ koo réere, waaye buñ ko xamee rek nangul ko, wommatul ko. Su ko defee nag, boo amee mag moo xamante ni dafa bañ lislaam, moom xam ne ni dëgg la waaye daf ko bañ, soo day njabootam day fexe ba doo intéressé wu ci daray lislaam. Waaw, ndax lislaam dafa am doole biir joo xamante ni bu la xësee xëcc rek dootoo mën a ci sa bopp dara. Waaw, loolu nag lañu ragaloon seen doom yeeg seen soxna yeeg tabarkàlla leen na ci ñoom taxaw di seetaan yonent bi ni muy jox defee umra, façon defin wu rafet woowu, façon jaamu gu sell googu. Ñoom yéeféeri bu ñu taxawee di ko seetaan mën naa nooyal seen xol, ñu tuub nekk ay jullit. Loolu leen doon daw, moo tax ñu daw dem ca kaw doj ya. Mu mel ni wax nanu ne am na lenn ci ñoom ñu nga xam ne ñoom sax jot nañoo seetaan li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def, ndax am na ci ñoo xam ne ñoom ñu nga taxaw ci Daru Nadwa di seetaan ni yonent bi di umra ak saxaaba ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, ñoom amoon na rumeur, maanaam ay waxi suuf yoo xam ne yéeféer yi doon nañ ko dégg, maanaam jullit ñi doon nañ ko dégg, te moo di ne yéeféer yi dañ doon wax ne ñii kat sonn nañu coono goo xamante ni bu ñu xeex si woon sax ñu duma leen, ndax tabarkàlla jóge gi ñu jóge Madinatul Munawwara dox ñëw ba Makka, tabarkàlla ak coono gi ñuy jànkuwanteel tax na itam buñ doon xeex si sax dootu amatuñu googule kattan. Xam naa ni daal dafa mel ni daal coonoy tukki xaw na leen a jàpp. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu wan leen ne ñoom dese nañu kattan, donte sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doxal pexe moom rek ci wàllu politique. Bi muy wër Kaaba ga, ñetti wër yu njëkk ya daf ko yukk. Waaw, yukk nag moom dépassé na dox te àggul ci daw. Waaw, maanaam genre dox bu dëgër la boo xamante ni mën nañu ko tuddee daw. Waaw, moo di yukk.
Ñetti wër yu njëkk ya nga xamante ni daf ko wër kaaba gi, daf ko yukk. Loolu nag day wane ni kii dese na kattan. Waaw, genre dox boobu, ndax bu ñu ñëwoon di wër kaaba gi di kayang-kayang ngi, dañuy xam ne ñii kat desetuñu kattan, te seen caay-caay àgg na ci songu leen, tabarkàlla, daal di leen di gaañ, rey leen ñoom ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñetti wër yu njëkk ya daf ko yukk. Mu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni dugg na Makka, nekk ak saxaaba yi, nee na ci néeg bu tedd boobu di wër Kaaba ga, comme noonu ñu ko waxe woon. Moo tax mu nekk sunna, ñetti wër yu njëkk yi danga koy yukk, bu ko defee ñeent yi ci des nag nga dox ko. Neneen yonent bi def na ko ci umratul qada, waaye wax neen itam ci xajjatul widaa def na ko. Looloo tax itam mu nekk sunna, képp kuy wër Kaaba ga noonu ngay def. Mu mel ni li taxoon yonent bi def ko du dara lu dul rek li yéeféer yi wax. Waaw, wante itam dafa mel ni am na beneen xikma bu ci lalu, ndax bu doon loolu la, kon gannaaw umratul qada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee wër Kaaba ga mën naa bañ a def loolu, waaye comme def na ko, defaat ko, dafay daal di nekk sunna boo xamante ni tabaarkàlla ñëpp dañ ko ci roy. Moo tax ku dem Màkk foog nga doxale noonu. Mu mel ni Waaqidi wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee umraam ba mu jeex, nee na dafa dugg nag ci biir Kaaba ga. Ba mu fa duggee, mu daal di wax Bilaal, Bilaal ibnu Rabaax, ne ko su tisbaar jotee na nga nodd. Waaw, na nga yéeg ci kaw Kaaba gi nga nodd. Nee na te booba yéeféer yi ñu nga nekk Daaru Nadwa, am na ñu fa nekk, yenn ci kilifa ci yéeféer yi ñu nga nekk Daaru Nadwa, jàkkaarloo ak jullit ñi ca Kaaba ga. Bokkoon na ci ña fa nekk Ikramatu bnu Abi Jahlin, doom la woon ci Abu Jahlin. Bokkoon na itam ña fa nekk Safwaan bnu Umayya, moom doom la woon ci Umayya. Bokkoon na itam ci ña fa nekk Xaalid bnu Usayd. Bi nga xamante ni tisbaar jot na, Bilaal ibnu Rabaax daal di yéeg ci kaw Kaaba ga, daal di nodd nag, nodd bu neex, ndax baatam ba tabarakallahu dafa neex, nodd gu sell te rafet. Ba nga xamante ni nodd googu jib na ci biir Màkka, muy nodd gi njëkk Bilaal def ko. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeb gi ñu xeeboon Bilaal ndax dërëm bu ñuul, looloo tax mu jël li gën a tedd ci lislaam jox ko mu di nodd. Waaw, mu honoré ko Bilaal, mu di sharafam. Moo tax kuy nodd ci jàkk ñu tuddee la Bilaal. Moo yëg ca Kaaba ga, daal di tudd baatu Yàlla, ne Yàlla màgg, lu dul Yàlla màgguloo, mu di baatu allahu akbar. Noddu ba noddu ga daanu, Ikramatu bnu Abi Jahlin mii daal di wax wax bu yéeme, daal di wax ne laqad akrama allahu abal xakam in lam yasmac hada al abd yaqulu ma yaqul. Ikramatu bnu Abi Jahlin mii daal di wax ne yal na Yàlla teral Abu Jahlin mii sama baay, yal na ko Yàlla teral, moom mi nga xam ne jotuta dégg baatu jaam bu bon bii taxaw ci kaaba gi di nodd. Waaw, xam nga Abu Jahlin mu nga dee ca xare Badar, te moo gënoon a bañ yonent bi, moo gënoon a bañ lislaam. Doomam ji di Ikrama, moom bi nga xamante ni yonent bi ñëw na ci umratul qada, Bilal taxaw di noddu, noddu googu nee na Yàlla baax na ba sama baay fekkeewul bis bi bay dégg jaam bu bon bii taxaw ci kaw kaaba gi di nodd. Wante.
Te mbokk yi, Yàlla xakim la, ndax kii wax baat bi di Ikramatu bnu Abi Jahlin dana mujj tuubi nekk jullit. Moom jullit bu baax la, tabarkàlla. Ci waxtu wi nag xawoon naa yéeme, waaye Yàlla dana nooyal xolam ci lislaam. Moom Ikrama mi wax bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax saxaaba yi ne leen: su ngeen dee fàttaliku démb bay xas yéeféer yu bon ya, na ngeen bàyyi xel Ikrama mi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa baax te bàyyam bon. Waaw, Abu Jahlin moo doon bàyyam. Mu ne kon nag na ngeen ko ruus, ndax tabaarkàlla nit ku ne bëgg nga sa baay. Nee na Safwaan ibnu Umayya moom itam bi mu déggee Bilaal noddu am na lu mu wax. Nee na faqad akrama Allahu abi qabla an yara hada. Mu ne daal Yàlla teral na sama baay, waaw, ndax dee na lu jiitu xew-xew bi di am. Ku bon kii taxaw ci kaw kaaba gi, kii nga xam ne du dara, ab jaam la bu jóge Éthiopie, ñuulaayam bu bon bi, mu taxaw ci kaaba gi di nodd. Sama baay Umayya de Yàlla teral na ko, moom mi fekkewul bis bi. Ñu gis ne ak ceddoo nuuroon na, saxoon na ci xolu, dégg nga, waa Màkk. Arab yi ay ceddo piir lañu woon. Loola tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkee woon raxas seen xol yi rek, waaw, di ko raxase alxuraan ak waraate yu jekk. Waaw, waaye xam nga Bilaal nit la comme ñoom rek, nit la comme ñoom rek. Lislaam moom nangu na ngëneelam, jox na ko gëddaam, waaye nag ñi ñoom mënuñoo gis mukk ngëneelu Bilaal. Mu mel ni Safwaan mi Umayya moo ko jur. Umayya itam ñu ngi ko rey ci xare Badar. Waaw, ñu ngi ko rey ci xare Badar, fa leen ko reyee. Umayya moom moomoon Bilaal. Moo tax Safwaan wax wax boobu. Nee na ku ñuy wax Xaalid ibnu Usayd moom dafa wax ne alhamdulillahi alladi amaata abi wa lam yashhad hada al yawm. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo rey sama baay, dégg nga, ba fekkewul bis bi. Xoolal baaxoñ bu ñuul bi di ŋaax ci kaw kaaba gi. Moom ñoom xas wu nekk teg nañ ko Bilaal. Moo tax ñu ne tabarakallahu, soo nekkee ci lu baax, lay dëggal ne ci lu baax nga nekk mooy xasiñ lay xas. Waaw, soo nekkee nit ku mat. Dina ku ñuy wax Xaalid ibnu Usayd moom dafa wax ne alhamdulillahi alladi amaata abi wa lam yashhad hada al yawm. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo rey sama baay, dégg nga, ba fekkewul bis bi. Xoolal baaxoñ bu ñuul bi di ŋaax ci kaw kaaba gi. Moom ñoom xas wu nekk teg nañ ko Bilaal. Moo tax ñu ne tabarakallahu, soo nekkee ci lu baax, lay dëggal ne ci lu baax nga nekk mooy xasiñ lay xas. Waaw, soo nekkee nit ku mat, lay dëggal ne yow ku mat nga moo di xasiñ lay xas. Moom la waykat ba wax ne ida atatka madammati min naqisin wa ida atatka madammati min naqisin fa hiya shahaadatu li bi anni kaamilu. Nee na boo déggee ku matadi di ma xas, nee na loolu mooy diplôme bi wane ne man ku mat la. Nga kon Bilaal ibnu Rabaax ci kaw ndigal lu ko yonent bi digal te jëfe ndigal aayul, mu taxaw ca Kaaba ga noddu. Yéeféer ya ca Daaru Nadwa ñu ngi koy xas di ko wax lu ne, waaye Bilaal di moom dégluwu leen. Moom mu ngi déglu kilifaam te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am na ñeneen Ñeneen ñi yéeféer yu nga xam ne bi ñu gisee Bilal di noddu, dañoo jël seeni mbubb muur ko ci seen kanam ne duñu jàkkaarloog Bilal mukk muy nodd. Loolu daal seen xol mayu leen ko. Waaw, loolu seen xol mayu leen ko. Mu ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na jiite jullit ñi, ñu julli tisbaar, yëfir yi di xool ci melokaan wu rafet, melokaan wu yiw, melokaan wu jekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na fa 3 fan, joxe ponki umra ya ba mu jeex. Yàlla jox ko fa yoolu tabarkalla umra, moom ak ay saxaabaam. Nee na waxtu woowu waa Quraysh ñu ngi mer, seeni lex ngi funki, ndax dugg bi yonent bi dugg Màkka neexu leen, ndax baatu tawxiid, wéetal Yàlla, neexu leen, ndax itam julli neexu leen, wër Kaaba ga ngir jëmmi Yàlla neexu leen. Wante nag lim leen di naqari naqari, amuñu ci pexe, amuñu ci kattan. Waaye ñoom ñu ngi yàkkamte 3 fan yi ñu waxoon ak yonent bi jeex, ndax dañu ko waxoon ne ko ren doo mën a dugg, waaye bu déwénee boo ñëwee 3 fan leen la fi may nga def sa umra ñibbi waat. Yonent bi d'accord ak ñoom. Ci ñetteelu fan ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na fa soxna. Waaw, takk na fa soxna, ndax soxna soosu mu fa takk moom la ñuy wax Maymuna, Maymunatu bintul Xaaris. Wante yéeféer yi ak seenu mbon, ku ñuy wax Xuwaytib ibnu Abdul Uzza ñëw na ànd ak mbooloo mu takku ci yéeféer yi. Ñëw nanu ne dañuy génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom waa Quraysh ñoo leen wax ni comme 3 fan yi mat na, na génn. Bi ñu ñëwee, ñu ne ko: "Ya Muhammad, qad inqada ajaluk faxruj anna." Mu ne ko 3 fan yi ñu waxante woon ak yow jeex na, kon nag génnal. Yonent bi ne leen: "Wa ma aleykum law taraktumuni." Waaw, lu tere ngeen bàyyi ma fi, comme may neen ma fi soxna, ma ciital ci seen kanam, ñu togg ñam yi, ñun ñëpp ñu bokk ko lekk ci mbégte, loolu gënul woon? Ñu ne ko soxlawuñ ci yow dara, ñun daal bu ñu sañoon nga génn dëkk bi, te da ngay génn ndax 3 fan yi mat na. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul woon pour xeex, xeex taxu koo jóg. Yonent bi moom daa'i la rek, day woote jëme ci Yàlla.
من نور زماني اسقيني من يوم ما شفتك حسيت كأني اتخلقت تاني، حسيت كأني.
Comme moom wootekat la rek, day woote jëme ci Yàlla. Fu mu amee occasion wu nit ñi rek, dana leen woo, dana tooyal seen xol ci lislaam ba ñu dugg ci, ndax daf ci am ñu réere woon lislaam waaye bañuñu ko. Loola tax mu wax ak ñoom ci njëkk, wante ñoom daal lànk nanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme dafa wëllëre woonte woon ak ñoom ci ne 3 fan la fay am, te moom waawam waaw la, déetam déet la. Ba 3 fan ya matee, moom itam dafa nangoo génn, tegu ci sax benn baat. Ñu ne takk gi mu takk nag Maymuna bintul Xaaris, daf ko defoon rek pour mën a jegeñal seen xol ñoom yéeféer yi, ñu dugg ci lislaam, ndax Maymuna tabarakallahu seen mbokk la. Li tax mu takk ko nag, bàyyi taxam bi ñuy wax Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko junju ne ko daal boo takkoon Maymuna dana am Influence bu mu def ci ñoom. Maymuna boobu nag, soxna soosu moom ak Ummul Fadl mi nga xamante ni moom la Abbas di denc, ay sœur lañu, maanaa ay mag rakk lañu. Loolu taxoon Ummul Fadl moom mooy ki nga xamante ni moo waroon a maye Maymuna, te comme naka Abbas koy denc, mu jël kilifteef ga jox ko Abbas, maanaa mu bàyyele ko Abbas. Seydina Abbas moom may soxna sii di Maymuna, moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni yal na Yàlla fay Abbas ibnu Abdul Muttalib ci taraange gi nga xam ne defal na ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci soxna su tedd si. Wax nañ ne can ga sax moom moo ko joxe, moom Abbas. Nee nañ can ga 400 dërëm la. Kon yal na ko Yàlla fay yoolu cofeel gi mu am ci gën ji mbindéef. Yal na ko Yàlla fay yoolu taraanga gi mu defal gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na Màkka ngir matal wëllëre, génn na Màkka itam ngir nangu li ko waa Quraysh wax, wante bàyyi na fa benn jaamam bu ñuy wax Aba Rafia, ne ko comme bañ nañ ma céetale sama soxna fii ci dëkk bi, kon nag maa ngi dem, waaye nag ma ko indil. Ba mu àggee ci benn barab bu ñuy wax Sarf, wax nañ ne barab boobu ñuy wax Saraf fala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam céetale soxnaam si di Maymuna, ndax fa la ko Aba Rafi fekk indil ko Maymuna, fa la ko céetale. Foofa itam la xarafe ci moom. Wax ne ci weeru Dhul Hijja ci la départ nag dugg Madinatul Munawwara. Mu mel ni umra bi ñuy tuddee umratul qada, nee na Alquran wax na ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa géntoon géntu ko dëgg ci ne dana dugg Masjidul Xaram ànd ak saxaabaam yi, danañu watu, ñii danañu duufu. Nee na ba mu nettalee gént ga, Yàlla dogal ba mu demee ci sulxul Xudaybiya jotuta dugg. Looloo taxoon Omar ibnul Xataab daal di mer, ne ko xanaa diguloo ñu woon ne danañu dugg Màkka, wër Kaaba ga, def suñu umra? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa waadtuka hada al aam, du at mii laa la wax. Waaw, du at mii laa wax. Waaw, ndax li ma gént dëgg la, wante at mi ma war a dugg Màkka umra du ci at mii ñuy tuddee sulxul Xudaybiya. Ndeke boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ngi koy ubbil beneen at bu bokkut ak sulxul Xudaybiya, ndax jotu ci def umra, ndax dañu wàññeeku ci at moomu, te jullit ñu bari foogoon nañ ne ci at moomu la yonent bi di def umraam.